Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar. Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Tey nag benn astuce lañ bëgg a dikk boo xam ni benn astuce lañ bëgg a ñëw boo xam ni bu am solo la, mooy yow mi nga xam ne da nga yor compte YouTube te bëgg a taguer sa compte. Xam nga compte YouTube dafay am ay lu ñu tuddee tag yoo xam ne si mooy ay mots clés yoo xam ne si mooy tax képp kuy def recherche ci sa kii, mooy tax képp kuy def recherche ci YouTube bi, moteur de recherche, képp ku ci def recherche, moo xam Google la, moo xam YouTube la, da ngay am chance génn ci résultat yu baax yi. Résultat yu baax yi mooy 10 premiers yi, 5 premiers yi ba 15 premiers yi. Waaye 5 premiers yi daal minimum moom. Bon, soo fexee ba bokk ci baax na. Waaw, léegi boo dikkee YouTube, da ngay xool benn vidéo boo xam ne si am nga ci yaakaar ni kii ay tagam baax na parce que bëri na ay vues. Nga def, bu la neexee nga rechercher astuce 1 million vues. Boo defee noonu mu indi la résultat bi. Gis nga ba bii nii, bii 6 millions. Su ko defee nga copier ko, nga def nii copier ko. Nga copier ko. Bii nag dama ko njëkkee, waaye te su ma neexoon njëkkee ci application bi, waaye bon, dama ko bëgg a far njëkkee rek. Léegi soo ko defee nga ñëw fii nii, application mi ngi nii, mooy bii application bi. Boo accéder ci biir, soo ko bëggee am nag, boo demee Play Store, boo demee ci barre de recherche bi, comme ni nga ko xamee, boo tapee tag off YouTube dina génn. Tag off YouTube, da ngay seetlu kii bi, logo bi bu baax a baax, ba su génnee rek nga xam ko. Tag off YouTube lay def, tag off YouTube. Léegi bu ko defee, xam nga copier woon nga vidéo bu la neex, installé nga sa application. Léegi accédé nga ci application bi ba mu génn. Léegi interface baa ngi nii, nga def nii. Léegi li nga copier woon, vidéo bi nga copier woon ngay coller fii. Boo ko coller, nga def recherche ci suuf. Boo defee recherche, gis nga instant bi génn na. Bon, léegi vidéo baa ngi nii, tag yaa ngi nii ci suuf. Moom bëriwul ay tag sax. Gis nga dafa mel ni kii la, comment faire des vues, gis nga, comment avoir des abonnés, comment être connu. Léegi da ngay ñëw fii ci digg bi nag, bii ci digg bi nii, bii nga def copier. Boo copier mu copier wu. Léegi su copier woo nag, nga ñëw ci sa chaîne. Léegi boo duggee ci sa biir chaîne bi, li nga fay fekk, xam nga chaîne baa ngi nii. Da ngay ñëw ci vidéo. Boo dikkee vidéo, fi ñuy modifier vidéo yi, xaaral vidéo bi dikk nga xool. Voilà, vidéo baa ngi nii. Léegi da ngay ñëw fii nii ci 3 points yi. Boo bësee 3 points yi, mu génne la tableau bi nii: enregistrer dans la playlist ak enregistrer dans une playlist ak supprimer, modifier, télécharger, partager. Nga ñëw fii nii ci modifier ji, nga cliquer ci kaw modifier ji, mu génneel lii. Bu la génnee lii nag, fii description bi la, fii ndax public wala privé, fii ndax da nga bëgg xale yi kese di ko seetaan wala ñëpp nga ko bëgg, ñëpp nga bëgg ñu koy seetaan. Fii ban lien nga ko defee, bu dee fii la playlist bi. Léegi fii moo nekk tag yi. Léegi bon, li nga copier woon Da ngay fay ñëw nga coller ko fi, da ngay def appui long ba coller bi génn, nga coller. Boo coller mu defal la lii. Léegi bu la defalee lii nag, nga enregistré. Waaw, léegi ça y est. Léegi tag yi waa jëlee borom vidéo ba nga xam ne si defoon na ay tag ba am 1 million vues wala 3 millions vues, tag yooyu noonu jël nga ko nga def ko ci sa vidéo bi. Léegi mën nga am chance bépp bu ñuy def ay recherche rek nga am chance feeñ ci. Voilà, plus kii bi, titre beeg miniature bi. Ok, kon loolu moo nekkoon vidéo tey bi, muy bu am solo su fekkee yow da nga yor chaîne YouTube, bëgg a def ay, bëgg a copier ay tag, parce que xam nga tag mënoo ko copier directement ci chaîne jàmbur. Il faut nga am logiciel wala application boo xam ne dina la permettre nga copier tag yi. Donc logiciel bi la woon quoi. Soo duggee Play Store rek, da ngay dem ci barre de recherche bi, nga tapé fa off, nga tapé fa tag off YouTube. Boo ko defee rek dina génn. Bu ko defee nga xool bu baax a baax logo bi. Boo gisee logo bu niroog moom rek, nga téléchargé ko. Incha Allah dina la jariñ comme ni ma ko defee nii. Dina jaajëfal bu baax a baax ci topp ngeen topp vidéo yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.